Voilà.
D'accord, merci beaucoup Imam Sa Wolof. Ci sa jàngat ci accident yi, fan lañ mën a jëm pour proposer ay solutions ba même bu mënul ñàkk sax ñu koy dégg rarement?
Bon, loolu de, xam nga nag, mbir dañ koy jàngat jàngat boo xam ne da nga war a xool est-ce que ñiy wax naan na ministre bi démissionné ak ministre bi waxoon na ministre tel démissionnel bañ ci tolloo, d'accord, mais ministre boobu ñaata lañ ko joxoon ci budget, ñaata lañ ko joxoon ci ay matuwaay? Xam nga booy wax ni démissionnel, da ngay xool li nga ko jox ak lan la man. Mi ngi mel ni rek tey soxna si nga takk wala tey ki ngay liggéeyal, tey ki ngay liggéeyal, ma joxe exemple, nga xam ne jox nga ko yow li nga ko war a jox yépp ba pare defalu la résultat, di tappale wala yu demee noonu. Loolu dafay am. Tey sénégalais yi tey boo leen bëggoon a wax tey ñu wax le régime actuel, surtout ministre bi ak yooyu, lan nga koy reprocher ci côté infrastructure? Ñu ngi fekk budget boo xam ne daanaka sax débat d'orientation budgétaire, les députés même dañu buudee defuñ ko. Nga xam ne yow ñii buñ bëggoon a joyanti tey mën na nekk, maanaam tey am na loo xam ne defoon nañ ko ak député ak régime bi fi nekk, député yi def ko, mooy am na fu ñu jël infrastructure, am na lu gën a jàmp, wala tey ci wàllu ndox gën naa jàmp, wala wàllu lay. Léegi yoon maye na tey ñu dem ba toll fii ñu defaat débat d'orientation wala ñu bijjantiwaat maanaam li kii. Xam nga loolu mën naa nekk parce que ñoom député yi ko voté woon ñu ngi fi, te alors loolu defuñ ko. Léegi yow boo ko bëggee reprocher ci wàllu tali bi dafa yàqu wala tali bi dafa xat, même ñii tey li ñuy seen boolu jàmbat, effectivement dañ koy jëlaale tenir ci en compte, mais da ngay séentu beneen budget bi ñëw. Bu ñu demee li ñuy natt loolu moom, wax dëgg Yàlla, man bay boo nga ñaanal ma nekk député, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee man dinaa ko boole ci may xam nga loolu daf ma ñor. Mais quand même chauffeur yi, gars yi di bañ ñu tudd ko it, faaw ñu tudd leen. Parce que chauffeur la. Xam nga gars yi tamit bu ñu indexé rek daal dina chauffeur transport bi Njaga Njaay wala nangam nag, déedéet. Ministre bi, même président Diomaye bu yoroon otoom tey di dox doxantu képp, moment bi mu nekkee ci volant bi chauffeur la. Mais bu ñuy wax responsabilité ki njëkk tey ci diggante tali, parce que tali bi amul bakkan, nit a koy defar. Entreprise ñoo koy defar. Loolu bala faa dara xew, état lañ war a laaj na tali bi répondre aux normes. Bu dee fi mu amee tali bi xat na, d'accord, information du la ko jox, rawatina guddi. Man jóge naa fa ci campagne yi, jógee booru Ndar jëm si Dakar, mais diggante Louga ak Ndar ba Kébémer 60 laa doon daw, 50, 60 ci yor oto bu ndaw, parce que li ma doon daw kiiwu ma, jàpp naa ne lii wóoru, miinu ma ko lool ba pare te du ma am information, parce que rëdd bu weex bi continuer, discontinuer, loolu yëpp ci la bokk. Nga war a dem mu dem virage, loolu daf la ko war a annoncé.
Dëgg la.
Am tableau yi lay wan ne la fii nangam Mais loolu boo koy def yow ci jàmm foofu tamit, même manque d'information information la.
Ak balise yi.
Mooy tali bi wan na la, waxuma la dara laa foofu, da ngay jël say matuwaay. Am na ci foo xam ne oto day ñëw, damay préférer wàcc tali bi carrément ba nga xam ne maa ngi sentir kii bi nu mu tuddati, rang-rang bi, parce que bëgguma dee. Mais yow loolu tamit bu fekkee ne yow xam nga ko, expérience moo lay may nga def loolu. Mais bi ma ko weesoo ñëw ba Kébémer, mbir mi leer, tàmbali naa dox lu ma war a mën a dox. Laal naa ay 110 wala nangam nang ba keroog bi may yegsee. Loolu pour man bu ko nit deful dañ koy reprocher. Léegi nag bu mbir mi xasee ba am tamit am na taxawaay pour nit ki doxe fa xam, comme li mu wax tey ne permis en point dañ ciy jëm. Non, non, du lu ñuy jëm, lu ñu voté ensemble bu pare dañ ko war a appliquer yegsi ci ñëpp, parce que def nañ ko ba pare, dem nañu ensemble, loolu lay jariñ. Beneen bi, man lenn rek laa bu ma amee lu may reprocher le ministre, lenn la, muy li ñuy wax communication de crise. Jàpp naa ne defu ko ci lu mu waru def, maanaam taxawaayam wanewul ne dafa nekk ci crise, parce que mënuma jàpp tey benn accident am, ay wakkan faatu fa, ñuy nangam, benn imam bu la wax nangam ak nangam wala ko juyool koj la foofu, après ngeen ni kii diyante tàppante reetaan bu affaire yooyu, loolu du sérieux sax.
Dinañ ci ñëw.
Dañu nekk ci dëj, am ci benn naqar. Pour man ci communication de crise bi mu waroon a taxaw, attitude bi mu waroon a am, loolu man ci boppam maa ngi koy interpeller ne ko ak communicant bi mu doon wax dëgg Yàlla am foofu tey bu ma ko doon noté, man zéro laa koy may ci côté boobu. Bu fekkoon na ci foofu, parce que tamit posture la, dafa am benn gëdd booy wane, ñu xam ne kii ngi taxaw.
Solennité.
Voilà, bi ngay taxaw di wax ba jàkkaarloo kooku ne indiscipline la ci côté chauffeur yi, chauffeur yi dafa war a lire loolu ci yow sa taxawaay. Mais bu ñuy wax tamit indiscipline tamit, bu nit ñi jàpp rek, parce que tamit làkk du lu ñuy tekki, mais dañ koy firi. Du ñu ko jël rek ne ñàkk yar, déedéet, ñàkk a wàccoog Teggi ni dawal, maanaam tey li dawal laaj, lim naa ko fii yëpp tey. Xam nga tey boo nee indiscipline rek dañ ciy jël reewande wala affaire yooyu. Déedéet, mën na bañ a nekk. Tey chauffeur bi tey bu xëyee war na mën a lijjanti otoom, xool moo oto bi waxtaan. Waxtaan mooy nga consulter ko lan la manqué wala nangam ak nangam. War na mën a dem visite technique, dafa war a mën a dem pneu yi naka la, est-ce que fees na, est-ce que nangam ak nangam ak nangam la. Te bañ a doyloo tamit rek xelum nangam dana màtteeg du màtte, bul.
Tali yi aussi war nañu am deux voies deux fois quoi. Xam nga.
Non, loolu beneen kii la.
boo xoolee
Xam nga bu fa amut, loolu moo fa am. Pourtant tali yi 7 mètres la, 7 mètres, camion boo xam ne mat na 2 mètres 50, ñoom ñaar bu ñu jaarante 5 mètres la, dana am loo bàyyi fi am ni am na am na Voilà, am na benn mètre
Kooku beneen wax la ci biir wax bi encore. Dossier camion yi beneen dossier la ci biir dossier bi.
Voilà, mais foofu moom man dama yaakaar le régime en place, fi ñu war a gën a teg seen bët mooy chemin de fer bi ba max mu jëm Ndar, Touba mooy Diourbel, Kaolack ak yooyu.
Hop, hop,
Bu ko defee transport camion yi, parce que marchandise boo koy transporter ci camion dafay seer ba maara day taal yi. Boo xoolee ñaari moyen de transport yi transporter marchandise, bateau la ak train. Ñaar yooyu ñoo ci gën a yomb. Beneen boo jël, que ça soit muy avion wala muy oto, oto moo gën a cher.
Bu dee train la moom dina développer sax secteur économique.
Non, bien sûr, te yow da ngay jël lu mat benn train, benn oto, ñaata wagon la train bi mën a def ci loolu? Bul xam te moom du wàcc yoon. Kon loolu bu ñu ko defee déjà day nekk foo xam ne transport de masse bépp, maanaam diggante longue distance bépp, train yi war nañ ko mën a def. Fu diggante bu gàtt ak yooyu, oto yi daw ko, da nga dem ba yow daf lay neex ni rek nga daw rek. Mais tey bu doon train dafa am diggante Touba ak fii, est-ce que Saa Wolof dana soxla di dëkk fii di fay appartement bu cher parce que Touba la këram nekk? Loolu noonu ba pare te fa mu nekk dafay indiwaat kii gaar yi day dox. Xoolal autoroute à péage yi tey bi mu amee, maanaam commerce bi doon dox ci diggante bi yëpp amatu. Ba noppi bu ñu tegetee autoroute à péage fu ñu ko mën a teg, saboté ancien route bi. Nga xam ne foofu diggante bi mu doon jaar, man pour man war nañu mën a xoolaat ban moyen la ñu kii. Mais man daal li ma gën a jàpp mooy chemin de fer moom mooy li nga xam ne gouvernement bii ci côté transport moom la ñu war a gën a def priorité. Bu dee
Cette proposition là aussi.
Non, mais même mi ngi ci sax même mi ngi ci sax programme Diomaye président, loolu moom mi ngi ci biir.
Non, je crois
Chemin de fer.
Waaw, chemin de fer bi surtout.
Ah, mais mi ngi woon sax ci programme Macky.
Waaw, bien.
Daf ko jotul egg rek.
Non, Macky te def ko, Macky bi mu ñu andil TER bi.
Ah Kay. Mi ngi ci woon, waaw.
Bii nii. Waaw, non, waxuma man, waxuma tamit nga ne chemin de fer daal.
Directeur régie des kii des chemins de fer bi du au dernier moment sax la bàyyi Macky dem.
Waaye dama ne wax ji mooy mënoo fee nekk 2012 bu nekkoon sa programme la la gën a ñor def nga ko. Macky li ko gën a ñor mooy defal ñu ay centre Abdou Diouf ak arène nationale, réfection bureau administratif, def autoroute Ila Touba yooyu. Bu la maanaam chemin de fer bi ñore woon noonu da nga ko def. Loolu mooy li nga xam ne moom moo am. Beneen bu dee renouvellement parc automobile ñu ngi koy def. Laaw foo doon mën a wax tey exemple oto yi nga xam ne ay 14 places la, tey mën nañu wuutu 7 places yi nga daan dégg. Loolu ñu ngi ci. Am na ay yeneen taxi yoo xam ne tey ministre bi teg na ko ba nga xamee ne présenté lu mat 500, loolu jarut xeeb. Du defaraat secteur bi carrément. Mais man ci côté crise moom ni mu koy gérer bii mu defoon entrée à la matière, xañ na moo doon deuxième fois wala nangam. Pour man c'est mort. Taxawaayam, posture am baaxul bii passé na moytu loolu.
D'accord. Bon, ça yow xam naa yaa ma ci njëkk a jiitu sax, mais loolu dama ciy commencer ak imam Dramé, nekk porte parole wala sax moo yor.